Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ci tënkum xibaar yi. Dañu koy door ak njàng ak njàngale mi. Njiitu réew mi Macky Sall, ci conseil des ministres bi mu doon amal ni ki démb, daal dinaa sàkku rek ci acteurs concernés yi ñu lali jéego ngir mën a sauver l'école bi. Ba tax na moom njiitu réew mi mu ngi sàkku ci gouvernement bi ñu baral rek jéego yi nga xam ne am nañ ko ak ñii di syndicat yi ngir rek mën a sauver année scolaire bu ren bi. Ci jamono jooju nag, syndicat bi di SAEMS ak CUSEMS rek dankaafu nguur gi ci di teg yeneeni plan d'action yoo xam ne ay débrayage ak i grève lay doon. Ñu fas yéene ko nag door altine bi ñu jël. Liñ ci jublu nag mooy woñ rek loxol nguur gi ngir mu respecter signature de protocole yi nga xam ne defoon nañ ko depuis 2018. Ci conseil des ministres boobee, moom njiitu réew mi dikkaat na bu baax ci ndam li nga xam ne gaynde yi am nañ ko, daal di leen félicité, waaye tamit félicité waat askanu Sénégal ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko. Moom njiitu réew mi mu xamle rek xemmemteefam ci fédération sénégalaise bi ñu daal di rek moderniser sport ci anam yépp ak teg waajal yeneen compétition. Moom nag, moom njiitu réew mi, mu ngi bëgg rek ñu moderniser football local bi, waaye tamit ñu lëkkaloo ak secteur privé bi, ndax loolu dafa mën a indi koom-koom te mën naa doon li nga xam ne opportunité lay doon ngir jaay suñu réew ci wàllum sport. Moom njiitu réew mi nag sàkku na ci ministre du sport ak fédération sénégalaise de football ñu daal di ko rek jébbal ab téere boo xam ne dinañ ci dëxëñ participation bu Sénégal ci CAN bi ak compétition internationale de football yi di ñëw yépp balaa février bi di jeex. Laata moo jeexal nag, moom Macky Sall daal dinaa rek sàkku ci ministre des sports mu présenté trophée bi ci 14 régions yi nekk ci Sénégal yépp. Ñu wax ci woppi Covid 19 ak communiqué bés bi yemook alxames 10 fan ci weeru février. Si 1313 test yi nga xam ne def nañ ko, 26 ñoo amee wopp ji. Ci 26 yooyee, benn cas importé lañu am fële ca aéroport international Blaise Diagne. Benn cas contact dafa jaxasoo woon ak way tawat yi. 24 ñoo di ay cas communautaire, te mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 248 wér nañ bis ni ki tey, juróom ñoo lottu ba nekk sowetaas. Mu mel ni nag mbas mi mu ngi wàññeeku bu baax, ndax fan yi yëpp nemmeeku nekkuwuñu benn cas de décès. Jamono yi tembe nag, 465 ñoo des ca kër docteur ñuy toppatoo seen wérgu yaram. Lu jëm ci defarum vaccin bi nag, l'Union européenne jébbal na askanu Sénégal lu toll ci 3 milliards ak genn wàll ci suñu xaalis ngir rek ñu tabax usine buy defar ay vaccin. Démb nag lañu doon amal signature de convention bi ci diggante ñaari réew yi ci teewaayu présidente commission européenne bi di Ursula von der Leyen ak ministre de l'économie, plan et de la coopération bi di Amadou Hott. Ñu àddu ci histoire Miss Sénégal 2020. Mu nekkoon nag coow lu yaatu ci diggante Miss Sénégal bi ak comité d'organisation bi ay weer ci ginnaaw, ba coowal viol daal di see juddu. Mu mel ni nag dossier bi bàyyee guñu ko, ndax kii di Fatima Dione toll ci 21 at di rek victime bi, ñi di enquêteurs yi déglu nañ ko ñaari yoon néeg ba mu nekkoon ca hôtel ba. Buñ sukkandikoo ci quotidien bi di Libération, moom Fatima Dione dafa wax enquêteurs yi ne ca néeg ba mu nekkoon ca hôtel ba foofee ca Radisson lañu ko fekk, daal di ko violé ba mu rek jële ci ëmb. Jamono yooyu nga xam ne ñu ngi doon nag teg nag xeer bu njëkk bu stade bu Sénégal ba fa mu nekkoon fa nag ak délégation turque bi ak kii di Amina Badiane, nga xam ne moom rek lay joxoñ baaraamu tuuma ne moo daal di organiser lépp ngir rek ñii di turc yi mën a daal di am accès ca néegam. Waaye kii di Miss 2019 bi moom waxul loolu, ndax dafa mel ni kuy daal di rek contredire Fatima Dione, ndax ne mook Fatima Dione diir boobu yëpp ñoom ñaar ñoo nekk, ba tax na sax ñoom ñaar ñoo fanaan. Enquêteurs yi nag li ñu daal di laaj Fatima Dione ngir rek tëj enquête bi mooy ko ne mu jox leen acte de naissance bi nga xam ne gune gi daal dina ko am. Moom nag mu xamal leen ne déclaré wul xale bi, ba tax na rek ñuy sàkku ci moom mu indi certificat d'accouchement bi, waaye boobu léegi ñu ngi koy woote kenn jot. Dañuy dem fële ca Poroxaan ngir digtal leen màggalu Maam Jaara Buso, gën ko xam nag ci Mariama Bousso. Mu ganee àdduna fële ca Golore nekk ca Fuuta. Mu nekk nag doom ci askanu Mbusoobe, way juram bu góor nekk borom xam-xam bu mag, ñu gën ko xam ci Mouhamed Bousso. Way juram bu jigéen nekkoon tamit jàngalekatu alxuraan bu mag di Soxna Asta Waalo. Màggal gi nag bu spécial la, ndax la ci différence mooy niroowul ak yeneen màggal yi nga xam ne dañu ko jàpp rek benn bés. Moom màggalu Soxna Jaara bi dañu koy jàpp at bu jot benn bés ci weer calendrier lunaire bi, wuute lool ak yeneen màggal yi nga xam ne date fixe lañu am. Moom wéyjuru Cheikh Ahmadou Bamba bi di Maam Jaara Buso, sëtam bi di Sëriñ Basiiru Mbàkke, di doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, moo ko daldi rek njëkk a màggal foofee ca Poroxaan. Moom Maam Jaara nag foofee ca Poroxaan nekk ca diwaan bu Saalum, liggéey ak ndigalu borom këram moo ko fa yóbbu woon ba mu daal di fa rek daal di génn àdduna, ñu daal di ko fay denc. Mu dund nag lu toll ci 33 at, waaye liggéey bu rëy la daal di def ci lii di diine lislaam ak askanu murit yépp. Ba tax na rek ñu ngi ñaanal ñëpp màggalu jàmm, di ñaan saa borom rek mu yokki leeram te taas ñu ci bar. Mbokk yi ñu doon topp ci Sénégal 5 TV, li moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp, di leen wax ne way leen di topp suñuy xibaar, bu leen di fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification bi, ndax mooy tax ngeen am suñuy vidéo ci saa si. Jërë ngeen jëf.